Jërë ngeen jëf, mbokk internet yi topp seen canal bii di Ndiaye Production Média l'officiel. Ñëwaat rek suñu actualité sport jëm ci wàllu tàggat yaram ak la ca aju. Mel ni rek ba tey ñuy wax ci wàllu équipe nationale bi rek, confrontation contre le Malawi, muy jëm ci wàllu troisième ak quatrième journée ci qualification CAN Maroc 2025. Mu mel ni rek comme niñ ko xamee, Noah Fadiga fan yi avant liste bi di génn, avant sax ñuy viré Aliou Cissé, comme ni ngeen ko xamee rek, Aliou Cissé nga xam ni fi mu toll nii mook fédération bi seen diggante jeex na, ndax dañu waroon renouveler contrat, mais finalement mujj ñu ko renouveler. Xam naa dinañ ci ñëw ci beneen waxtaan jëmale ko ci spécial ci Aliou Cissé ak ñi ko war a remplacer. Boo tey nag ñi ngi war a waxtaanee xale bii di Noah Fadiga, nga xam ni depuis sélection novembre 2023 ba léegi lañ ko gëjoon gis ci sélection bi. Mel ni nag fan yi defoon na ay performance yu ama am solo, mu bokk ci meilleur arrière droit yoo xam ni kenn du lam-laamee mëneelam. Mais nag ñu mel ni xëy na Noah Fadiga daal, xaw ma mook staff bi la wala Aliou Cissé mi fi nekkoon, xaw ma daa am lu ne seen diggante wala déet daal. Waaye daal doon nañ ko xaar ci ñaari match yi nga xam ni tey moo ngi sunu kanam, muy diggante Sénégal war cee jàkkaarloog Malawi ci ñaari confrontation yooyu. Mu nekk xale boo xam ne di ku mën li muy def moom Noah Fadiga. Waaye nag même biñ ko fi woowee sax ci sélection bi, amul woon temps de jeu. Kon jàppoon nañ ñu bari ba ci journaux yu bari, médias sociaux yi. Journaux yi ne ci àdduna bi yu bari bindoon nañ ci ni Noah Fadiga dina def retouram ci match bi di ñëw ci sélection bu bees bi, ci liste bu bees bi Aliou Cissé waroon def. Mais finalement gis nga après gisuñu ko ci. Krépin Diatta tamit doon nañ ko ci xaar, mais finalement gisuñu ko ci. Xam na daal war nañu xam xoolaat Noah Fadiga peut-être nag ak beneen coach bi xëy na bi waaj a ñëwaat, bu ñëwee dina ko mayaat chance am ak temps de jeu am, parce que xale bu ma li muy def la ci xale la. Te nag li xale yi di wax naan football xale, sport xale. Ko defee mi ngi noonu. Xam naa dee leen toppal yeneen actualité sport, rawatina ci tanière bi ci sélection nationale bi avant match yi di ñëw contre Malawi ak coach bi nga xam ni moo ko war a remplacer moom Aliou Cissé. Pour l'instant Pape Thiaw moo yor équipe bi, mais dina leen ci indilaat beneen info, def spécial waxtaan ci ëllëgu équipe nationale ak ban coach, ndax cité nañ ci ay nom, waaye dañuy bàyyi xam naa beneen yoon ñu ñëw ci gën koo yaatal. Bu di abonné, partager, bës cloche notification bi ngir vidéo biñ def rek ngeen mën caa jot. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax.